Noonu ci daara bu nekk Fooñi, wetu kër Dame Diop Mansour, benn taalibe bu fa feebar ñàkk bakkanam noonu. Autorité yi lenn la ñu mën, muy lan? Woote pour wax que ni voilà, pour wax ni ñoom taalibe yi lañ fi nekkal et cetera. Léegi ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne taalibe yi lañ fi nekkal, lii bi muy xew fan la ñu nekkoon? Parce que boobu il paraît que feebar na pendant 3 jours, pendant 3 jours mu feebar. Sama xol dafa tooy trop, mënu ma wax, mais nag sant Yàlla, parce que Yàlla moom. Donc voilà, donc vous avez vu sapeur bi noonu dem na, corps bi lay yóbbu noonu. Autorité yi nga xamante ni bii buñ jugee dañuy naan ñoom taalibe yee leen fi teg ak nangam nangam. Léegi gaa leen ngeen dem jaale ji, parce que lii rek ngeen mën a médecin après la mort, parce que xale bi dafa feebar, bi ñu ko yóbboo sapeur, sapeur jël ko yóbbu ko hôpital Dabakh. Hôpital Dabakh nag xawma dañoo ni mënuñu koo faj, xamuma ay moyens la, mais certainement ay moyens moo tax fajuñu ko ba indiwaat ko ci daara ji, mu ñàkkee bakkan fii ci daara ji, fii la ñàkkee bakkanam. Donc police ñëw na, sapeur ñëw na, ñoom ñëpp def nañ seen liggéey. En plus de cela jël nañ corps bi ba koy yóbbu. Mi ngi noonu nag, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana ci barke Nabi Mustafa.